Roy leen ma nag ni may roye Kirist. Maa ngi leen di sant ci li ngeen may fàttaliku ci lépp ak ci li ngeen di topp dénkaane yi ma leen dénk. Waaye nag bëgg naa ngeen xam lii. Kirist mooy kilifaak bépp góor, góor di kilifaak jigéen, te Yàlla di kilifaak Kirist. Kon nag góor guy ñaan Yàlla walla muy wax ci kàddu Yàlla fekk mu teg dara ci boppam, day suufeel Kirist kilifaam. Waaye bu jigéen musóoruwul buy ñaan walla buy wax ci kàddu Yàlla, kooku day suufeel jëkkëram ji kilifaam, ndaxte day mel ni jigéen ju ñu wat. Jigéen ju dul musóoru bu yeboo mu watu. Waaye su fekkee ne jigéen dafay am kersa su wàññee kawaram walla mu watu, fàww kon mu musóoru. Góor nag moom warula teg dara ci boppam, ndaxte mooy melokaanu Yàlla te dafay wone ndamu Yàlla. Jigéen moom dafay wone ndamu góor, ndaxte jëlewuñu góor ci jigéen, waaye jigéen lañu jële ci góor. Te sàkkuñu góor ngir jigéen, waaye jigéen lañu sàkk ngir góor. Looloo tax jigéen war a teg ci kaw boppam luy màndargaal kilifteef ga ndax malaaka yi. Teewul nag ci suñu booloo ak Borom bi, jigéen a ngi wéeru ci góor te góor a ngi wéeru ci jigéen. Ni ñu sàkke jigéen ci góor, noonu la góor juddoo ci jigéen, te lépp a ngi jóge ci Yàlla. Seetleen mbir mi: ndax jekk na jigéen bañ a musóoru buy ñaan Yàlla? Xanaa du àddina ci boppam daf leen di won ne gàcce la ci góor ngir muy yar karaw gu bari? Waaye loolu nag ab taar la ci jigéen. Dañoo jagleel jigéen kawar gu gudd muy muuraay ci moom. Waaye su kenn bëggee werante ci mbir moomu, na xam lii. Amunu beneen aada ci njàng mi, du nun walla mbooloo Yàlla. Bi may tollu ci ndigal yi, mënuma leen a sant, ndaxte seen ndaje loraange lañuy jur, waaye du njariñ. Ci bu jëkk dégg naa lii: bu ngeen di daje, am na ci yéen ñuy féewaloo, te xaw naa ko gëm. Faaw mu am ay féewaloo ci seen biir, ngir nu mën a xàmmee ñi neex Yàlla ci yéen. Bu ngeen dajee, mënuleen a wax ne reeru Borom bi ngeen di lekk, ndaxte bu ngeen dee lekk, ku nekk dafay gaawantu di lekk reeram, ba tax ñenn ñaa ngi xiif fekk ñeneen di màndi. Xanaa amuleen kër yu ngeen di lekke ak di naane? Walla ndax dangeen a xeeb mbooloom Yàlla? Walla ngeen bëgg a rusloo ñi amul dara? Lu ma leen ci wara wax nag? Ma gërëm leen ci loolu? Mukk, gërëmuma leen. Li ma jële ci Borom bi moom laa leen di jottali. Borom bi Yeesu, ci guddi gi ñu ko wore, dafa jël mburu, sant Yàlla, damm ko ne: Lii sama yaram la wi ma joxe ngir yéen. Def leen lii ngir fàttaliku ma. Noonu itam bi ñu lekkee ba noppi, mu jël kaas bi ne leen: Kaas bi mooy misaal kóllëre gu bees gi Yàlla fas jaarale ko ci sama deret. Def leen lii ngir fàttaliku ma. Ndaxte saa su ngeen di lekk mburu mi walla ngeen di naan ci kaas bi, yéena ngi yégle deewu Borom bi ba kera muy ñëw. Kon nag képp ku jekkadi ni mu lekk ci mburu mi te naane ni ci kaasu Borom bi, tooñ nga yaramu Borom bi ak deretam. Na ku nekk seetlu boppam nag, soog a lekk ci mburu mi te naan ci kaas bi. Ku lekk mburu mi, naan ci kaas bi, fekk faalewoo solos yaramu Kirist wi, sa lekk ak sa naan dina xëcc àtteb Yàlla ci sa kaw. Looloo tax ñu bari ci yéen wopp te ñàkk doole, ba ñenn ñi faatu. Su nu doon seetlu sunu bopp ni mu ware, kon àtte dunu dal. Waaye bu nu Borom bi dee àtte, danuy yar ngir bañ ñoo boole ci mbugalu àddina.
Noonu nag mbokk yi, bu ngeen dajee di lekk reeru Borom bi, nangeen xaarante. Ku xiif na lekke këram, ngir bañ a indi ci yéen àtteb Yàlla ndax seen ndaje yi. Yeneen fànn yi ci des nag, bu ma ñëwee ci yéen, dinaa ko seet.